Bi mu yembee, bi ma sëñ Mor Talla woo démb, dama ni ko da ngeen di jënd nangam ak nangam yóbbaale. Sëñ Blaat moo ma woo ni ma kenn du jënd dara. Sëñ Mor Talla mii ni ma duñ jënd dara, dañ lay jox xaalis bi nga xalaat fu mu war a dugg na fa dugg. Loolu nag pas-pas la, yéene la. Loolee nag nee na ñoo ngi ci fasaale soppe yépp nag, waaye nee na li jiitu ci jëf bi mooy fasale ci ak wér ak yàgg barke Sëñ Tuubaa.
Kon nag ñun nañu xam ni ànd nañ koo xam ni wala am nañ koo xam ni sunu borom moo ko cërale ci Sëñ Tuubaa, te Serigne Saliou doorewul cër bi, ndax suñu Sow Mbàkke kenn ku ne xam na ko ci dund gum dund lislaam ci yoonu waajuram bi, waaye ci lislaam jëpp mu jaar ci moom ba ni ko Serigne Soy bu joxee Serigne Saliou, mu liggéeyal Serigne Saliou ci liggéey bu yaatu, ba ni ñun ñii nga xam ni di wax tey jii doon ay tutànk yu ndaw, mu yar nu, jàngal nu, tette nu ba ñu dañu réer.
Yaatal suuf si te nangul ko am mbay lool ba muy gën di yaatu. Tey murid yi laataa ñoo ñàkk tool yi jeex na, siñ dam nay faru lu bari di bay lu bari, ndax murid yi di am ñetti fan ak ñeent. Yal na ko Yàlla def da ngay gën di wér, baat bi dellu ci sagoom, ngay waaraat nit ñi ci lislaam, tax nga ñëpp gën a bëggaat yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñëpp tax xam te ko waat nañ yonente bi ak sahabaam yi, rawatina nag siirab Serigne Touba bi. Yal na Yàlla lafal la cet te guddal sa fan ci barke Xaadimu Rasuul. Jërëjëf.
Amiin.